Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki Sénégal, man la seen mbokk Alxaaji Omar Seck, président Association islamique de développement de Kër Magui Diossi, di responsable complexe islamique Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Maay woo sama mbokki taalibe yi nekk ci daayira yi yépp, yéen ñi nga xam ne yéene séddoo Seydina Muhammad, yéene ne yéen a sopp Seydina Muhammad sang bi. Di woo sama mbokki daara yi nekk ci 45 département yi, di woo mbokki jullit yi samedi 10 heures, samedi le 7 à 10 heures ca place de l'Obélisque. Xam ngeen ne tubaab yi ak yéefar yi danoo teg ñaawteef ci diiru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Julliti àdduna bi nag, rawatina julliti Sénégal, ñu war a daje samedi pour teggi tuuma loolu ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yéegi ko maqaama bi nga xam ni moom la ko Yàlla yéege, wan opinion nationale bi ak internationale bi ne yonent bi moo yilif àdduna bi. Kon nag bokk yi, bis baa ngoog, bu ko kenn tardé. Dina nekk nag kersa lool ngay ab jullit ne sopp nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bis bii ak koo man di doon ngay am leneen looy soxla lu dul ñëw taxaw ca place ba, Rasulullah gis la, gis ay gaayam, bu ëllëgee yonent bi alayhi salaatu wasalaam njukkal la. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, muy samedi 10 heures le 7 ca place l'Obélisque, bu ko kenn manqué. Bi dama koy.